Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, salaamaaleykum mbokku internautes yi. Amati nañu mbégte gu mag di dellu seeg yéen ci seen émission Torche. Torche, ñu leen koy amal ñaaru ay bés yu nekk ci seen télévision Prestige TV. Tey jii nag ma am mbégte gu mag di dalal ci plateau bi kii di Mamadou Sall di Ngari, di président mouvement MDS. Mouvement MDS, c'est le Mouvement pour le développement des Sénégalais, soqal ànd soqali sunu gox. Dinañu seq waxtaan bu yaatoo yaatu jëmale ko ci mouvement, mais aussi ci ay ambition politique. Gars ñi moom, très souvent dañuy créer mouvement, mais après progressivement ñu tourné jëm vers la politique. Sëñ bi Mamadou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, monsieur Ndao. Maa ngi nuyu aussi ñi ñuy seetaan, di jaajëfal aussi ñi ma àndal, di nuyu sama waa gox yi nga xamante ne aussi ñoo ma encouragé, motivé ma ba ma mën a taxawal mouvement boobu.
Mamadou, yaa ngi suivre très souvent sa émission Torche? Di nga koy seetaan?
Waaw, maa ngi koy suivre.
Jox ma sa xalaat tuuti ci émission bi, noo ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee, nekk na émission bu am solo. Mi ngi wane dëkk bi ak njëriñu dëkk bi ak ndaw ñi fi nekk di yëngu ak jigéen ñi. Gis naa ne am na solo trop daal.
Xam nga yéen da ngeen a créer mouvement, te très souvent mouvement yi bu ngeen ko créer, léeg-léeg da ngeen di dénoncer, da ngeen naan lii doxul, dañoo bëgg indi lu bees. Mais émission bi am na lu ci doxul, nee ma nii doxul ci émission bi.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ni ma koy suivre moom, mbégte laa ci am. Mbégte laa ci am, di ci nuyu au passage aussi président groupe bi, Pape Doumbia. Di aussi ku baax, di entrepreneur boo xam ne aussi ku ñu war a accompagner la. Maa ngi koy nuyu de passage.
Très bien, kon ñu dugg ci biir waxtaan bi. Wax naa ko léegi, yow sa mouvement mu ngi tudd MDS. MDS, Mouvement pour le développement des Sénégalais. C'est ambitieux, hein?
Oui.
Mouvement pour le développement des Sénégalais. Yow yaakaaruloo ne loolu rëy na trop, tur boobu?
Waaw, rëy na trop, parce que li tax ma am xalaat boobu ba mébét ko mooy dama gis ni war na mën a gën a yaatu idée bi. Jëriñ bi ñu war a jëriñ suñu réew day dooree suñu gox, mën a màgg. C'est pourquoi ñu tuddee ko MDS, Mouvement pour le développement des Sénégalais, ànd suqali suñu gox. Donc képp koo xam ne rek bëgg nga sa gox, nga am moyen wala nga ñàkk moyen, nga am xam-xam wala nga ñàkk xam-xam, war nañu booleel lu ñu am, lu ñu mën ak lu ñu mënul lépp pour que ñu dimbali wante gox bi naan.
Wax nga ànd soqali sa gox. J'imagine que ce mouvement, c'est pas un mouvement national, dafa yem xanaa biir Thiès rek wala ci quartier rek la yem?
Bon, ci commune bi la yemagum.
Ci commune bi la yemagum.
Ci commune ouest bi la yemagum. Donc voilà.
Ci commune Thiès Ouest.
Thiès Ouest la yemagum.
Moo tax nga tuddee ko ànd soqali sa gox.
Voilà.
Bien, kon dinañuy wax li ñuy waxtaan li ci ëpp kon dafay jëm ci sa gox.
Gox gi, waaw.
Au lieu ñu wax ci biir région bi, ci dëkk bi yëpp dans sa globalité.
Waaw, wax ci dëkk bi, Sénégal.
Yow sa gox mooy Thiès Ouest.
Mooy Thiès Ouest.
Da nga jàpp ne foofu am na lu fa doxul?
Waaw, jàpp naa ni li ma gis am na luy dox, mais am na lu bari lu doxul. Ma jàpp ni xëy na ñun bu ñu Yàlla dimbali woon ba jox ñu mairie bi, jàpp naa ni xalaat gi ñu am ak yéene gu ñu am pour suñu gox dina weesu fii. Ñun Yàlla mi ñuy dimbali. Biñ taxalee mouvement bi yàgg na, même avant même mouvement bi. Ñi ngi taxawaloon beneen mouvement boo xam ne MJDR la tuddoon, ci wàllum social ak développement rek la doon dox. Donc ñun xaaruñu pour am poste, nekk maire wala ñu nommé ñu dara pour ñu liggéey suñu gox. Donc moo xam ci côté éducation la ak génie en herbe bi ñuy def ak CM yi nekk ci commune bi. Di leen ko defal chaque année ak tournoi de football boo xam ne actuellement mi ngi déroulé nii ci buntu stade Lat Dior bi. Yoo xam ne chaque année dañuy dajale koñ bu nekk ci commune bi. Mu génne équipe, ñu daje foo. Voilà, ak ndimbal.
Très bien, yaa ngi nekk di ma waxagum ay activités yu ngeen di développé. Da nga jàpp ne activités yooyu ci liy suqali seen gox la bokk. Mais bala may ñëw ci loolu, dañ ne cere ji siimu na rek nga ne bu ñu Yàlla dimbaloon ba jox ñu mairie bi. Kon yow mii da nga bëgg a wax ne da nga bëgg a jël mairie Thiès Ouest.
Waaw, gëm naa ni te am naa yaakaar ni que mën naa ko jël. Waaw, xam naa ne bu ñu ko tegee ci.
Mën naa ko mooy da nga fas yéene samp sa ndënd.
Dama fas yéene samp sama ndënd.
Pour Thiès Ouest.
Waaw, pour jëlee fi li fi nekk. Pour indi leneen.
Mamadou Sall Mamadou Sall, yow, j'ai l'impression que vous êtes très ambitieux et très courageux.
Waaw.
Cere ji sëy mën na rek, damaa bëgg ñu jox ma Thiès Ouest.
Waaw, loolu de laa bëgg moom, wax dëgg Yàlla, parce que.
Yow, li gaa ñuy wax, loo defagum loo xam ne jàpp nga ne fi mu nekk nii ñi lay xool di la gis ngay def, nga nekk ci biir gox bi liggéey, dina leen dalal seen xel ba bu ñu la joxee Thiès Ouest nga mën ko doxal.
Waaw, wax dëgg Yàlla, fa ma dëkk moom jëppiwuñu ma. Lu ko dalee Mbour 1, Sofraco ba Mbour 3. Ma leen di nuyu de passage, jëppiwuñu ma. Donc mën naa ne sax bu ma demee ba am sañ-sañu ne damay nekk candidat ci élection yi, ñoom la. Moo xam mag ñi la, ndaw ñi. Ñooy ñëw ni ma kat bu ñu sañoon nga nekk candidat. Yow de boo bokkee ci làng gi ñu dem voté ji. Boo bokkul duñ dem. Waaye yaakaar naa ne ki ñu dénkul dara lu moom bokk ak goxam. Ci fànn yëpp nag. Moo xam ci njàng mi la. Moo xam ci social, lu mu mënti doon. Lu ñu am dañuy bokk ak suñu gox.
Ci foofu laay dugg. Lu ñu am dañ koy bokk ak sunu gox. Ma gis ne ci présentation bi ma gëstoo, yow président chef d'entreprise nga.
Waaw.
Am na ci yoo xam ne ci ngay yëngatu. Jëmale ko ci mbirum aviculture ak agriculture. Mais aussi am restaurant. Di liggéey daal ci loolu, di dugal koppar sa gafa.
Waaw.
Mais Mamadou Sall, man dama am problème di ko xalaat léeg-léeg. Genre yooyu, seen genre yi nga xam ne da ngeen di liggéey di wut koppar. Est-ce que loolu méttiwul pour après lu ngeen am rek ngeen ne bon, social ngeen di def? Sur quoi vous allez vous appuyer pour pouvoir subvenir à vos besoins?
Voilà, donc li ñuy dimbali ci loolu mooy, bon, maa ngi sant Serigne Saliou bu baax ci loolu man, ndax moo ma dimbali. Donc ginnaaw loolu dañuy liggéey, dañu nangu liggéey, dañu jàpp ni lu nu am lu nekk, lu ci ëpp dañ naan gox gi moo ñu ko jox. Donc dañuy fexe organiser wu ba nga xam ne lépp loo xam ne am nañ ko muy koom-koom di bénéfice, même bu dee 10% la wala 15%, ma koy delloowaat ci gox bi. Waaw, chaque Si sama bénéfice laay jël 10% ou 15% ma delloo ko nit ñi, ñi ko yelloo.
Sa bénéfice ngay delloowaat ci Li ci des nga.
Li ci des ma tourner sama entreprise.
C'est-à-dire que sa entreprise mu ngi dox.
Waaw, entreprise bi wax dëgg Yàlla mi ngi dox, ay ndaw yu bëri ñu ciy liggéey. D'ailleurs sax am na ñaari projet yi nekk en cours nii, léegi mu ubbi fii lekk fin du mois bi. Muy benn resto ak hébergement ak fast food ak espace pour lavage auto ak yeneen i mbir daal yoo xam ne 50 ndaw gox gi war nañ ci mën a xëy di liggéey.
Xam nga, ce qui est intéressant ci fi ma commencé nii waxtaan bi, c'est au-delà même de la politique, ah, da ngeen bëgg a jël gox beeg yooyu. Mais c'est peut-être ñi ñuy seetaan te di ay ndaw. Parce que vous, apparemment, vous êtes très jeune. Ci ni ma gisee nii, apparemment vous êtes très jeune.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Et vous êtes, da ngeen yore entreprise muy régénérer des ressources. Et nga def ci en même temps y a une création d'emploi. Sa entreprise yooyu, ñaata nit à peu près ngay employé ñoo xam ne yow yaa leen yore?
Waaw, ñi ci wékku bari nañ trop. Ñi nga xam ne tey wékkuñu ci fayeeku weer di dem di jël si produit, di dem pour liggéey di ñëw rek, mën nañ ne ay centaines de jeunes lañ yu jóge à Dakar, Thiès ak feneen ak feneen, di ñëw di jël. Li fa nekk ci ay ndaw it takku na di liggéey ci bërëb bi.
Te ñoom ñu ngi ciy gis seen
liggéey di fayeeku, waaw, di
Di ci gis seen bopp, di subvenir plus ou moins à leurs besoins.
Ñu ngi sentir seen bopp bu baax moom, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi sentir seen bopp.
Mbaa à ce rythme là, parce que xam naa ne politique léeg-léeg, waxuma day grignoter ay fonds, mais danaan ko fuuf de.
Waaw, da koy yóbbu. Moo tax bon, politique bi xaw nañ ci am tuuti expérience rek, parce que jot nañu militer bu dul dara parti bii di PDS. Jot nañ ci militer ay 2005 jàpp 2009. Bi Ablaye Wade perte nguur bi, ci lañu génn. Bi ñu génn nag, pacte la woon entre man ak ndaw gox bi. Pacte la woon boo xam ne dañ ma neewoon, ñoom dañoo contrôler Ablaye Wade, man Ablaye Wade rek laa gëmoon. Donc ñu ne ma da ngay bàyyi góor gi day daanu, man leen man mënu ma bàyyi góor gi parce que góor gi mi ngi liggéey. Ñu ne ma nañ def pacte, góor gi day daanu, man leen du daanu. Ñu ne ma su góor gi daanoo nga bàyyi góor gi taxawal dara, ñu ñëpp ñu topp sa ginnaaw parce que ñun am nañu yaakaar ci yow. Mais bu góor gi gañee, ñun ñu topp la, waaw, nga jàppale góor gi. Ma leen waaw. Pacte boobu nag moo indi tey mouvement bi.
Ok, da nga caa dem soobu jàppale ko.
Waaw.
Malheureusement ñu daanu.
Waaw, ma dem.
Nga ne kon da ngay ber sa daara.
Ma ànd ak gox bi. Boobu ba léegi nag mosuma ànd ak benn politicien. Mosuma topp ci ginnaaw kenn. Ci lu ma mës a nekk lu nekk daal mooy luy jariñ sama gox. Lépp luy dimbali nit ñi ci ñu am ci tàggat leen ñu mën dara. Boo xoolee tey entreprise bi, ñi fa ne di liggéey ñu si bëri du luñ jàngee ailleurs ñëw. Dañoo ñëw ñu def ko ci ñoom ba ñu mën métier bi.
Actuellement am sa mouvement bi amul benn affiliation wala loo xam ne mu ngi koy lëkkaloo beneen parti politique?
Non, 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 am na nag ñuy woote, ñu ngi waxtaan, am na ñu fa yàgg di ñëw depuis daaw. Waaw, di ñëw pour lëkkaloo, pour liggéey. Mais chaque fois damay waxtaan ak kilifa yi gox bi. Chaque fois aussi dañ may xamal ni ma bul teel a sóobu ci ñenn ñi, fexeel ba gis ku mel ne yow.
Est-ce que Mun nañoo yaakaar ne fi mu nekk nii amul benn parti politique bu am doole bu nekk sa gannaaw nga def ko wéeruwaay pour mun a ne am courage wala fit naan da ngay laaj Thiès Ouest?
Waaw, non, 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 le moment moom aw ma ci benn parti bu ma wéeru. Mais fi ma wéeru mooy askan bi. Gis naa ni doyloo nañ ma, gis naa ni wóolu nañ ma, gis naa ni yaakaar nañ ma, jiital ma. Donc loolu noonu rek moom may courage ni que pourquoi pas ma dem.
Pourtant bon, xam nga nag man xaw ma ci lu bari. Ah, parce que peut-être gëstuwuma à fond Lan moo xew exactement, mais soo xoolee nii superficiellement mel na ni Thiès Ouest mu ngi dox ah.
bi ci biir quoi. Waaw, mi ngi tourné, ah, mi ngi tourné, wax dëgg Yàlla moom.
Malgré que nag Thiès Ouest laa dëkk man.
Ok.
Ma famille est à Thiès Ouest. Soriwuma sax mairie bi, parce que maa ngi dëkk, sama parents yi ñu ngi dëkk, sama famille mu ngi dëkk juste ci terrain HLM route de Mbour. Mais apparemment boo xoolee am na ñu naan Thiès Ouest mu ngi dox. Man waxuma ko de, nit ñee ko, parce que man nekk ma fi pour wax na mu ngi dox wala doxul.
Non.
Lan nga jàpp ne doxul Thiès Ouest?
Jàpp ma ni mi ngi bouger ni mu war a bouger, comme ni ma waxoon sànq rek. Ki fi nekk mi ngi am ci lu mu góorgóorlu. Mais jàpp nañ ni ku mel ni ñun bu ñu fi nekkoon tey dinañ def lu raw moom li muy def. Ñun loolu lañ jàpp. Affaire yi li muy suuxee bari na. Donte nag lu ci ëpp mënuñu basé wu rek wéeru lépp ci mairie bi wala wéeru lépp ci état bi. Am na loo xam ne d'abord ñun ñoo koy tàmbali suñu bopp. Loolu moo waral mouvement bi ànd suqali suñu gox. Moo tax ñu tàmbali ci suñu ñàkk pour defar suñu gox. Tàmbali ci suñu ñàkk pour dimbali ndaw ñi.
Maa ngi wax léegi sama position géographique. Basé wu ma fa, tooguma fa, mais j'ai grandi là-bas. Terrain boobu gis naa ñuy dagg, am na yu ñu fay def ay cantine. Terrain ba xaw nañ koo lekk tuuti.
Ban côté? Brin Sandi.
Terrain HLM Route de Mbour bi, juste fi mairie bi nekk.
Waaw.
Luy sa xalaat ci yooyu? Gis nga ne c'est investissement bu baax la wala?
Waaw, boobu moom dafa desee leer suñu bopp bu baax, ñun ñu fa dëkkee. Des na leer suñu bopp bu baax parce que bi ñuy gën a nekk ndaw dañu jàppoon ni espace boobu espace su paa yi nekkoon NSS la, loolu lañ jàppoon. Bon, ba ni ñu yeewoo rek gis muy ñuy dagg mu nekk dëkkuwaay. Waaw, nekkul nag lu ñu neex ñun ñi fa dëkk ñun ñëpp. Mais tamit bon, xamuñu lu ko sabab. Kenn leeralu ci nit ñi tamit leen nit dañuy toog di xool rek, xëy na bés bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu nekk maire, loolu dana mës a leer ci bopp askan bi, waaw.
May fàttali mbokku téléspectateurs yi ak mbokku internautes yi, tey seen émission Torche ñu ngi fiy dalal kii di Mamadou Sall di Ngary. Di Ngary, pourquoi di Ngary?
Waaw, Ngary bi surnom la. Sama benn grand frère bu nekkoon à la police. Moom lañ doon woowee Ngary. Donc Yàlla def mu génn àdduna en 2007. Voilà, donc ci laa fàggu Ngaari bi nag, ngir bëgg am fu ma ko jëlee, am fu ma ko yóbbu, mooy motali yéeneem. Ci noonu nag Serigne Saliou moo ci dimbali bu baax.
Ban sëñ Saliou men?
Men, waaw, sama sëriñ.
Sëriñ bu mag.
Bu mag bi, waaw.
Kasa ñu koy ñaanal Yàlla yokk leeram. Donc Mamadou Sall di Ngary, nga yore mouvement bi, lan ngeen jot a def fi mu nekk nii ci ndimbal loo xam ne mun nañ ci teg baaraam ne kat mouvement bi ànd soqale sunu gox def na ko jëmale ko ci askan wi?
Waaw, mouvement bi ndimbal gi muy def bëri na. Yaakaar naa ni jigéen yi nga xamante ne ñi ngi dëkk ci gox gi ñu ngi koy sentir. Li mel ni tey nga jël nit ku amul mën-mën wala métier, nga di ko wutal métier ba mu am lu mu fayee ko mënal boppam. Am na ay étudiants yi jàng am problème bourse wala inscription, dañuy ñëw nga accompagner leen, jël leen en charge. Am ci ñoom dañuy feebar, nga jël leen en charge. Am ñoom aussi dañuy néew doole, nga jàppale leen. Ñii mën nga leen jël ñu liggéey, ñii mënoo leen jël ñu liggéey. Mais maa ngi def sama kenn laay kàttan ak sama mouvement. Def sama kenn laay kàttan ba nga xamante ne ni maa ngi xool lu ma dimbalee ndaw ñi ba nuñ ma war a mën a rombee. Parce que jàpp naa ni bu amee Fukk yi mel ni man ci gox boobu mos moom dina développé.
Tout à fait.
Waaw, moo tax maa ngi def lu ma mën daal pour dimbali askan bi. Lu weesu gox boobu ba ci Kër Baara ak Morolan aussi, village yi ñu ngi leen di accompagner ak benn projet boo xam ne mi ngi en cours nii. Benn poste santé boo xam ni maa ko may village yu Kër Baara bi, bu ñu war a débuter fan yi. Parce que dëkk la boo xam ne aussi dañ fay dem pour liggéey. Mais da ngay gis ni dañoo rafle fu ñu fajoo. Donc ci loolu la idée yooyu ñëwee.
Maa ngi wax ci ndorte bi, looloo tax mouvement bi, sa mouvement bi nga tuddee ko MDS, Mouvement pour le développement des Sénégalais.
Voilà.
Ah, daf may jox benn idée, mu ngi mel ni nga ne daal soqali sa gox pour développer Sénégalais yi, da ku nekk da nga war a soqali sa gox.
Sa wewi tànk daal.
Ku nekk bu soqalee sa gox, Sénégal gépp développé.
Voilà.
C'est une des philosophies certainement boo bëgg a véhiculer.
Voilà, moo tax mooy joxe exemple bi, wane ni que mën na nekk ci buñ ko tàmbalee ci suñu bopp. Mën na nekk.
Très bien. Maintenant wax nga bu lu bëri ci jeunes yi. Ah, jàppale jeunes yi ñi am bourse, ñu aider leen, ainsi de suite. Mais sur le plan animation culturelle, parce que xale yi tamit boo leen bëggee jàppale, il faut nga xamal leen seen cosaan. Man jàpp naa ne ñun léeg-léeg dañuy juum ci côté boobu. Xale boo koy jàppale, da nga koy xamal fan la jógee ak fan la war a jëm. Te loolu dafa laaj ñu dëgëral éducation, dëgëral aussi culture am.
Am na solo.
Yéen seen mouvement bi, lan ngeen def en terme d'impact loo xam ne xale yi mun nañ ci sukkandiku au-delà de aide bi nga leen di jox nii?
Waaw, ñun bon dañoo am chance ci côté boobu. Parce que yaakaar naa ne gox gi mooy jógee ñëw fii muy Thiès Ouest, ay ndaw yi am jom ñoo fa nekk. Ay ndaw yi am yar ñoo fa nekk. Xëy na jafe-jafe àdduna mooy ñàkk koom bi ne ci dëkk bi. Xëy na mooy waral rek ñu si bëri amuñu xëy. Mais nekk nañu ay nit yu ñu yar. Waaw, ñu seen njaboot, seen parents yi yar. Nekk nañu ay nit yoo xam ne daal, wax dëgg Yàlla, ku leen jàppale ci moyen ñu dem. Xam naa ne côté boobu ñoom lu ñu weesu la. Ci li ma gis. Waaw, gis naa ne.
Et dinañu wax léegi un tout petit peu ci politique bi. Dugguloo, nekkuloo ci benn parti politique. Mais doxinu politique bi fii ci au Sénégal, rawatina parti politique yi ni ñuy doxalee. Ah, xaar léeg-léeg élection jot ñu laaj askan wi seen baat. Mais avant loolu, quelquefois en termes d'appui social, ñu bari jàpp nañ ne parti politique yi dañuy sooxe ci loolu. Lan mooy sa gis-gis ci doxalinu parti yi fi mu nekk nii, surtout que yow mairie bi nga bëgg a bi nga bëggee bi ngay laaj, ab parti politique moo fa samp nit?
Bon, parti politique yi, ni ma gisee ñu koy doxee Sénégal, dama jàpp ni ñoom dañoo politiqueul sax. Man li ma jàpp, ku si ne da ngay jéem a xool nooy jariñee sa bopp, di mbubboo parti bi ni yaa ngi militer te amuloo base.
Nit nit ñi mën nañ laa wax même chose.
Pour man yaakaar naa
Ah, da ngay bubboo mouvement bi rek, soo dugalee 100 francs bëgg a récupérer 200.
Waaw, xam nga ki tàmbali depuis 2012 di ñàkk ñàkkam, di def ci goxam, di bokk ak nit ñi. Kooku mënuñu ko tuumaal loolu tey.
Ah, est-ce que mais yaa ngi ciy séntu dara? Tu yaa ngi xaar ay dividendes peut-être, jël mairie bi pour li nga investir woon lépp nga mun ko récupérer, def ni ñeneen ñi.
Non, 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 yéene gi ma gën a am ci jël mairie gi moom mooy delloo commune gi ndaw yi, ndaw ñi.
Mag ñi nag, nga jox ko ndaw yi, après mag ñi dem tëdd fële nelaw.
Non, mag ñi, xam nga mag ñi ci lañ bokk. Mais boo xoolee mag ñi talatuñ lu bari. Ñu si bëri njaboot da leen a jiital. Donc talatuñ lu bari. Gis naa ni ndaw ñi ñu ëpp léegi pas-pas, cawarte pour doxal. Donc foofu ndaw ñi gis seen bopp ci commune yi. Waaw, mën a liggéey, parce que tamit ñoom avenir u dëkk bi ci seen loxo la nekk. Donc ñoom dañ ci war a teel a bokk.
Mais dañu wax ne mairie yi élection locale la. Élection locale mooy delloo baat gox bi. Gox bi ñooy tànn ñan fay teg. Est-ce à dire que à partir de maintenant nit ñi war nañoo yeewu ne ki ñuy tabb pour mu yore mairie bi dafa war a nekk koo xam ne il est exclusivement au service du quartier?
Waaw, nit ñi Nit ñi léegi, man ni ma gisee, ni ma jàngatee, nit ñi léegi foofu lañ toll.
Des quartiers, pas du quartier.
Te élection yi dina ko wane, surprise yooyu man jàpp naa ne dina am. Jàpp naa ne nit dina ngemb mbërëm moom ba bés ba jot muy xaar mu falu, du falu. Parce que nit ñi léegi dañoo yeewu. Élection gox-goxaat, man jàpp naa ni voteel ki lay jariñ la, tànn ki lay jariñ, ki liggéeyal sa gox, kooku nga war a tànn. Mais waratuñ topp turu Idrissa Seck ou Macky Sall consort, di topp ay tur. Nañu xool ku ñuy jariñ. Te yaakaar naa nit ñi léegi bàyyi nañ xel loolu bu baax.
Kon noo gisee ci négociation parti politique yi, ñu ne léegi ki ñuy tabb pour mu nekk maire danaan fàng wane boppam ne man candidat maire la? Noo gisee loolu? Est-ce une bonne chose ou est-ce que dina fragiliser un tout petit peu l'électorat?
Waaw, non, man dama jàpp ni li gën la, parce que gox bi ki ñuy woteel war nañ xam ne diw la. Mu wuteeg li fi nekkoon bu njëkk ba. Tey benn idée day ñëw laaj, nga jox ko, mu pare jox ko ko neex. Après population bi di souffrir, amuñu lu ñu bëgg. Donc loolu dafa indi benn révolte boo xamante ne moo indi sax ku mel ne man ñu ne na jóg nekk candidat.
Looloo tax nag may mu indi sama laaj boobu. Quand je dis est-ce que du fragiliser li fi nekk, parce que fi mu nekk nii su dee loolu, c'est vrai que ku nekk sañ nga jóg laaj ne yaay maire, mais am na ñu bëri jox na leen fit, te bu fekkoon ne du woon lii du ñu toog mukk ba xalaat ne dañoo bëgg a nekk ab maire.
Mais
léegi candidat yi war nañu actuellement à Thiès, li nga dégg, li ma déggagum ci ñu ne dañoo bëgg a laaj tel mairie dafa bëri.
Bëri na, mais engagé wuñu quoi. Xam nga, d'abord politique, dama jàpp ni ki naan homme politique la, d'abord day am base. Sénégal nag ñi coow ci politique bëri na, mais ñi ci am base dañ leen wàññi. Base, jàpp naa ni moom mooy nit koo xamante ne gox ga muy yeewoo war na leen a jëriñ balaa sax muy am poste. Mais fii da ngay xaar ñu ne la ministre nga ou député ou maire pour nga defar sa koñ. Man jàpp naa ni balaa loolu lépp di am, war nga commencer defar sa gox.
Mais Mamadou Sall, dites-moi, ban enjeu la Thiès Ouest am? Xam nga lan moo tax may laaj loolu? Parce que apparemment fi ma toll nii, li ma dégg gum ci ay candidats déclarés au niveau de Thiès Ouest, naam ci yeneen quartiers yi dégg naa fa ay candidats déclarés, mais li ma dégg gum candidat déclaré Thiès Ouest dafa jéggi dayoo. Man li may damay toog rek di dégg diwut kat nee na dafa bëgg a nekk candidat, ça commence à.
Bari na, bari na moom.
Quel est l'enjeu?
Waaw, bon, benn bi ci nekk, bon, te jàpp nañ ni nekkul lu rëy noonu sax peut-être, mooy ànd mburoog soow bi muy réew mi ak APR. Ma tooñ sama gars yi ma àndal. Waaw, yaakaar naa ni te nit ñi léegi dañoo yeewu ci mbir mi ba nga xamante ne man jàpp naa ne ku ci dëggal sa bopp rek te yàgg liggéey sa gox, boo rëccee nga nekk candidat, say mbir jàll, donc mën ngaa doon maire. Waaw, nit ñi léegi weesu nañu di votel ki nga xam ne day dem ba am poste di séddale, dañuy lekk sa xaalis duñ la votel.
Man nag dama yaakaar ne Thiès Ouest dafa bëri koppar, dafa bëri xaalis, bëri bëri ay infrastructure, moo tax.
Waaw.
Ku ne nii rek na man na bëgg naa jël Thiès Nord.
Bëri nay revenu.
Thiès Ouest dafa bëri ay revenu, dafa bëri.
Waaw, bëri nay revenu moom. Ba pare ñenn ñi aussi dama yaakaar ne ñoo jàpp ni dafa yomb a gañe, moo tax ku jóge beneen gox mën a ñëw tuxu fa sax léegi da nga naan commune ouest bi laay laaj.
Man kay damaa waroon a toxu sax ñëw dëkk si benn yoon, daal di dugg ci làng yi ne damay laaj Thiès parce que bëri na, bëri na enjeu hein.
Da ngay ñëw jàppale Non, da ngay ñëw jàppale ma rek.
Est-ce que du ma la contrer? Dégg nga fa yeneen candidat yu nekk Thiès Ouest?
Nii nii, bon, ñi mu fay dégg bëriwul ah.
Man nag dégg naa ñu bëree bëri bëri. La dernière fois dalal naa fi ab jigéen boo xam ne sax samp na dina tey. Dafa mel ni ñi may woo ñëpp, c'est des prétendants, c'est des prétendants à la mairie de Thiès
C'est que dañuy bëgg, ci biir bëgg bi dañuy xaar ñu ne leen yow la, mooy dañuy bokk ci benn coalition wala benn parti. Mais dañuy wane ku ne ni man bëgg naa. Mu wute ak man. Mi taxawal li may taxawal ni damay dem. Ñu bunge ma ma dem, ñàkk ma bunge ma ma dem.
Est-ce que yaakaar nga ne sa mouvement bi am na popularité wala impact sûr boo xam ne mun nga cee wéeru pour mun a laaj Thiès Ouest?
Waaw, ñu ngi ci benn liggéey bu am solo boo xamante ne am naa yaakaar fii léegi élection yi bu ñu ci tollee, am naa yaakaar ni dinañu am ndam.
Mamadou Sall, est-ce que du da ngaa añ ba suur rek daal di toog fii naan Da ngay bëgg Thiès Ouest?
Non, non. Non, non, même pas. Loolu yéene la, gëm-gëm.
Te pourtant sa mbokk moo nekk foofu, Alioune Sow. Ab Sow la comme yow.
Waaw, mi ngi moom.
Ndaw la comme yow.
Waaw, mi ngi góorgóorlu ah. Mais dañoo jàpp ni ni muy doxee dafa yéex. Waaw, jàpp nañ ni Jàpp nañ ni day raam, mais ñun jàpp nañ ni borom ñun la dañuy daw.
tepp tepp bi yéex.
Waaw.
Waaw, loolu tamit Ku nekk sañ na koo, ku nekk sañ na koo wax.
ñoo gën a féete ndaw daal.
Et Mouvement pour le développement des Sénégalais, ànd soqali sunu gox Thiès Ouest, sur le plan de la santé, parce que jàpp naa ne askan mënul soqaliku su amul wér-gu-yaram. Thiès Ouest, en termes de santé, lan nga yàpp ne war nañ ko gën a mën a booster pour que ndaw yi ak askan wi nekk Thiès Ouest gën a mun a am wér-gu-yaram, wala foo xam ne dinañ fa Mun a faju?
Waaw, jàpp naa ni loolu commune gi li mu ci mën, parce que commune moom mën nañ ne mënul lépp. Moom comp la ci mën rek, waaye jàpp naa li mu ciy gën a mën mooy sensibilisation yi di gën a bëri ak accompagnement yi poste santé yi ak association yi, parce que aussi pour que paj mi am, foog ñuy sensibiliser nit ñi, yéen nit ñi ci yenn jàngoro yi, ñuy dépister seen yaram. Te yooyu daam nañ ko def ak yenn organisation yi comme Thiaye Fund ak yeneen ak yeneen ay poste santé yoo xam ne daam nañ ko def. Def ay consultation gratuite ak ay journée de sensibilisation ci yenn maladies IST yi. Donc yooyu aussi ñu ngi ci avancé bu baax. Waaw.
Compétence transférée, sport ci la bokk.
Waaw.
Sport ci la bokk. Kenn mënul laaj ab gox mairie te waxoo ci mbirum sport bi. Mais au niveau de Thiès Ouest, j'ai entendu que sur le plan sportif am na lu fa sooxe en termes d'accompagnement wala nu ñuy jàppale club yi. Pas pour les ASC tout court, parce que sport nag du nawetaan rek ASC. Yow nag ban idée nga am ci jàppale askan wi sur le plan du sport?
Voilà, bon, man li ma ci gis, li nga xamante ne ni bu ma nekkoon tey maire, dina ma yitteel trop, mooy équipe bu commune bi, commune bi moom équipe. Parce que aussi mënoo jàppale club yëpp. Teewul tamit bés boo nekkee maire mën ngay subventionner club yi nga xam ne ñu ngi sa commune. Mais jàpp naa ne commune gi war na am benn équipe boo xamante ne fierté commune bi lay def.
Ngeen am Thiès Ouest.
Thiès Ouest am ASC.
Une équipe communale.
Voilà.
Waaw, loolu day mën na nekk gis-gis, parce que je sais que y a beaucoup de communes qui se battent pour avoir une équipe communale.
Voilà, donc loolu bokk na ci suñuy programme loo xam ni tey bu ñu nekkoon maire bëgg nañu loolu sotti. Waaw.
Xanaa da ngeen di xool équipe yi nga xam ne kon ñoo jege agglomération boobu, ngeen fexe nu ngeen leen di fusionner wala waxtaan ak ñoom ba ñu am un club fort.
Waaw, yu mel noonu, parce que bëgguma ak télé bi ñu xaw a sàcc sax sama yenn idées yeeg programme yi rek di ci njëkkante.
Gis nga nag mouvement yi ak parti politique yi, toujours dama koy wax, soo waxee ñu ne way bëgguma gars yi. Idée moom boo ko amee, boo amee idée mu leer sa bopp, nga xam fi nga bëgg a jëm, luñ ci mun di sàcc sàcc mënul am originalité.
Man déjà dama si nekk nii. Déjà man maa ngi ci. Par exemple chaque année ak tournoi bi ma lay wax bi daw nii te bëgg naa sax.
Dafa am tournoi booy organiser fi mu nekk.
Chaque année. Boo xam ne commune bi laa ko jagleelal, mooy trophée Ngaar yi.
Ñan ñooy jongante trophée boobu?
Bon, équipe bu commune yi ay Tundu, Mbour 1, Somme, Mbour 3, HLM Mbour Dakar. Thiès noonu, fépp la équipe bi di jógee ñëw bokk.
Mooy équipe bu zone boobu, commune bi nga xam ne Équipe yi nekk ci commune Thiès Ouest yëpp ñooy jouer tournoi.
dajale. Voilà, ñooy def tournoi bi. Équipe bu gagné aussi ñu defal leen teraanga, équipe bi ñu gagné aussi noonu.
Yow équipe bu gagné, loo koy jox?
Équipe bu gagné. Waaw, bon, daaw 300 000 lañ tegoon. Lépp rek ci pour motiver ndaw ñi ñu daje doon benn. Waaw, yooyu lañ ci jublu. Voilà. Dimbali na aussi équipe ASC nawetaan yu bëri yoo xam ne ci trois tournois boobu la ñuy gisee joueur bu leen intéressé pour ñu recruter ko. Waaw.
Bien, et sur le plan immobilier, parce que tamit mënuñu wax waxu mairie te waxuñu ci suuf si. Dagg suuf si jox ñu la neex, ainsi de suite. Loolu am na Thiès Ouest wala amu fa? Yow boo nan nga gisee ñi nekk ci gox-goxaat yi ñu fexe ba am dëkkuwaay, parce que nag mënoo soqali sa gox te nit ñi amuñu fu ñu dëkk.
Waaw, man dama jàppul ni sax Thiès Ouest est-ce que deseti na suuf.
Ah, bu desul suuf te waa Thiès Ouest dëkk fa tamit baax na, parce que tamit.
Waaw, doomi
L'essentiel mooy doomu Thiès Ouest nañu am fu ñu dëkk.
Waaw, ni may gisee doomi dëkk bi ñu ngi dëkk. Maa ngi dégg nag scandalu suuf ak yu kenn xamul, mais bon, boo si amul lu la leer rek mënoo ci sori. Comme ñun ñëpp dañoo bokk dëkk ci commune bi, bokk dëkk ci dëkk bi aussi. Donc yenn yi foog nga am ci lu leer pour nga mën ci avancer.
Très bien. Mburoog soow bi yaa ko tudd léegi, doxalinu parti politique yi. Yow Mamadou Sall Ngari, jeune nga. Ci jamono yële am na fi benn événement, benn mbir boo xam ne lëmbee na Sénégal te ci jeune, ñaari jeune la jógee woon. Muy président Pastef Ousmane Sonko ak beneen jeune ah boo xam ne jigéen la. Yow ngay jeune, est-ce à dire que boo nekkee politicien wala nga nekk dans un mouvement, tu n'as plus de vie privée? Parce que man dama jàpp ni nit ki nag ak bu dee xale nekk nit di dund, Nekkul waliw, nekkul un, il a une vie privée. Pourquoi quelquefois yéen politiciens yi, vous préférez mettre sur la place publique des débats yoo xam ne ça n'avance à personne?
Waaw, parce que suñu politique gu dëkk moo dellu ginnaaw. Xam nga, ay jamono ni Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf daan politique dafa jekkoon. Même bu ñu reyantee ci politique, bu ñu paree dañuy àndaat. Moo xam dañuy ànd gouverner, moo xam dañuy ànd demalante. Mais tey politique gu tey bi am Sénégal, politique gu waxante lu ñaaw la, yàqante der ak mafia.
Te gone yee ko fii def. Moo tax ma ne la yéen, vous êtes jeune, da ngeen am lu ngeen ci war a liggéey.
Waaw.
Politique gu gone la léegi quoi, bodde wante, xastante, saagante.
Xam nga, dañ naan saaga c'est l'arme des faibles. Comme ñi xaste ak di wax lu ñaaw, dama jàpp ni dañoo am argument. Donc dañuy xool chaque fois lan moo lëndëm ci diw wala Masamba pour di ko teg ci place publique yi pour mën a dambay tànkam.
Waaw. Alors que waxtaan bi dafa war a nekk ci waa ji, lan lay def lu jëm ci askan wi jëm kanam.
Dama yaakaar ni njëriñ La ñu war a waxtaane, moom mooy kan, lan la bëgg, lan mooy yéeneem. Ma jàpp ni aussi ku mënul demit nga jàppale ko mu dem ngir dëkk bi naan. Man mënuma dem, kenn du dem. Wala man sama candidat mënul demit, keneen ku ko bëgg a xajamal ma waxal la lu bon. Def ay pièges ak yu kenn xamul, voilà. Donc ñun ndaw ñi aussi ñu bëgg dara ñoo war a moytu. Ñu moytu pièges yi, ñu moytu tontu ki nga xamante ne aussi du wax jàmm. Waaw, pexem baaxul, du nettali lu baax. Donc ñooñu aussi da ngeen éviter. Bañ a tontu daal. Waaw, moytu ak bañ a tontu, xam naa ni muñ ci muccal.
Sa mouvement bi am na ay jigéen? Wala mouvement bi ay góor rek la?
Am nay jigéen, am nay jigéen yu engagé. Am nay jigéen yu engagé moom.
Il y a 2 semaines, ki ma dalaloon fii, moom dafa bokk ci parti politique, nee na jigéen ñi, parti politique yi joxuñ leen doole, à la limite sax wóoluwuñ leen pour teg leen dans des postes de responsabilité. Est-ce que yow sa mouvement bi am na jigéen ñoo xam ne yaakaar nga ne ultérieurement jigéen ñooñu war nañoo mën a taxaw au devant de la scène, wala jigéen ñi si nekk sa mouvement bi tamit da nga leen di utiliser rek pour joxe ndox ak joxe ceeb ak lekk ak yooyu?
Non, man ci mouvement bi ni ñu ko taxawalee ak ñi ci biir ak ñi bëgg a rallier si di ñëw, man gis naa ci ay jigéen yoo xamante ne mën nañ nekk sax sama place. Gis naa ci ay jigéen yoo xamante ni ay jàmbaar lañu, ñi ngi créer emploi, ñi ngi dimbali nit ñi. Donc boo xoolee ñi ci ëpp ñu ñëw di ma jàppale wala di ma motiver, c'est des entrepreneurs. Donc ku ci ne rek am na lu muy jariñ gox bi. Donc ñoom lu ma mën benn mën nañ ko fukk. Mais xëy na ñoom ñooy am yéenewu rek ne diw bu nekkee xëy na dinañu noppal.
Mamadou Sall, ci Thiès fi ñu nekk nii, wax naa léegi yéen gone yi léegi, ndaw yi, seen politique, c'est vrai que am nañu ay idées, mais léeg-léeg boddi wante, xastante, saagante ñoo ci nekk. Te nga wax léegi ne su soo demul gis kenn ku war ku mën a dem, war nañ ko mën a jàppale. Est-ce que dans la région, pour soqalindoo Thiès yëpp, yéen ndaw yëpp waru leen mën a àndandoo pour xool loo xam ne mooy booster Thiès, mais bañ a yem rek ci rivalité, c'est-à-dire yow mi nekk Thiès Ouest nga gis kenn ku nekk Thiès Est koo xam ne mu ngi liggéey pour soqali goxam, ngeen àndandoo liggéeyandoo pour l'intérêt de toute la ville, pas uniquement l'intérêt d'un quartier?
Waaw, loolu ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy dox. D'ailleurs yaakaar naa ne jamono yee sax woo naa ci président groupe bi, Pape Doumbia, wax naa ko lu mel noonu ci loo xamante ne ab lëkkaloo la war a nekk, muy sama xalaat. War nañ ko dox ak ñeneen ak ñeneen pour loo xam ne lépp daal intérêt dëkk bi lay nekk.
Yow def nga loolu?
Waaw, jël naa sama téléphone wax ko, moom it mu rafetlu ko.
En tout cas, c'est une idée loo xam ne man xalaat naa ko, waxtaanuñu nag. Dama bëgg nit ñi xam maa yow waxtaanuñu de pour préparer émission bi.
Dëgg la.
Parce que très souvent, ça aussi j'aime le dire, samay invité du ma waxtaan ak ñoom ci émission bi. Yow mii defe naa tey la ñuy doog a gisee sax.
Door a gisee, wax dëgg Loolu dëgg la.
Te waxtaanuñu pour dugg fii. C'est une idée que j'ai eue. Su fekkee ne def nga ko, c'est une bonne chose. C'est-à-dire dafa mel ni nag ma fekk si sama idée.
Loolu moo wax dëgg Yàlla jot naa ko def moom, jot naa ko def ak.
Mais est-ce que c'est uniquement avec lui wala am na ñeneen ñoo ci xalaat?
ak ñeneen Am na ñeneen ñoo xam ne aussi maa ngi ci échanger ak ñoom, parce que man intérêt dëkk bi man laa jiital, mais pas sama intérêt bopp, ndax yaakaar naa ni.
Après nag nga doog a dem xëccoo ji Thiès Ouest.
Waaw, mooy xëccoo sama commune nag, parce que yaakaar naa ni bon, ba nekk am ndaw, Yàlla di la suturaal, ëppoo nit ñi xam-xam, gënoo nit ñi lenn, donc Yàlla suturaal la nga am loo suturloo, bu nit ñi amee ci yow yaakaar ne war nga mën a nekk maire pour mën a gën a dimbali gox bi, war nga mën a gore it ba boo gisee ku la tane sax wala ku la gën a jekka dem sax nga jàppale ko. Donc lépp ci intérêt dëkk bi la war a nekk.
Ça, c'est une bonne idée, c'est une bonne chose. May fàttali mbokku téléspectateurs yi ak internautes yi que tey maa ngi dalal Mamadou Sall di Ngary, di président mouvement MDS, Mouvement pour le développement des Sénégalais ànd soqali sunu gox. Moom nag dafa bëgg a jël mairie Thiès Ouest. Alioune Sow, gën ngeen a gisee?
Waaw, moo ko gis, yaakaar naa war na mat un mois et demi yooyu.
Un mois et demi.
Waaw, xamante wuñu nag.
Xamante
bu baax, xamante wuñu bu baax.
Mais lan moo tax diiru Alioune Sow nekk fi maire, di ndaw comme yow, ngay liggéey di jàppale askan wi sur le plan social, te mënu la xamanteeg sa maire? Ci yow la wala ci moom la? Parce que man, je parle du fait que ndaw bu nekkee ci quartier di def des actions concrètes pour jàppale waa gox ba, man may maire war naa xam kooku.
Waaw.
Yow aussi, bu fekkee ne intérêt gox ba rek moo la tax a jóg, sa maire nekk fi, war ngeen a xamante. Pourquoi xamante wu leen?
Moom, Yàlla dafa dogal bi muy door a nekk maire. Xame bi demeewul noonu. Bi muy doog a nekk maire, muy tombeek concours yi ma doon def pour CEM yi nekk ci commune ouest bi, génie en herbe. Bu ñu mësaan a toll ci final yi rek, dama ko doon parrainé. Mais loolu lépp pour cëraloon ko la, parce que mooy kilifa wu commune bi. Voilà.
Daana Est-ce que daana ñëw?
Am na ci loo xamante Daan na ñëw sax joxe trophée bi. Daan na ñëw joxe trophée bi. Donc am na ci loo xam ne xëy na calendrier am moo ko mayul, temps may ko ko. Man it aussi, comme homme d'affaires laa, damay liggéey aussi, sama temps du ma may lu ci bëri daal. Mais bu ma amee soxla, damay dem ba bureau am. Lu ci mel ni su may aménager benn place, war a ubbi benn place pour liggéey pour ndaw ñi, dinaa si dem waxtaan ak moom. Te aussi bu mu ñëwee dama koy yombalal. Wax dëgg Yàlla, ma nangul ko ko. Waaw.
C'est très positif li ngay wax noonu. Waxtu wi nag mu ngi ñuy xoj, daanaka dese nañu ay quelques minutes. Ah, on a déjà fait 36 minutes. Ah, dese nañu quelques minutes pour ñu jeexal émission bi. Sunu président Macky Sall, président de la République, di ndaw, ah, di ndaw, mu ngi def tournée économique. Ma bëggoon cee am sa xalaat. Est-ce que jàpp nga ne li muy def nii, nit ñi jàpp ne c'est une politique déguisée, campagne déguisée la, wala c'est dans lu normal la?
Waaw, dama jàpp ni moom mi ngi ci li mu war a nekk. Donte milité wu ma pour moom, bokk ma parteem, mais jàpp naa ne mi ngi ci li mu war a nekk, parce que dañ ci toll. Mooy dañu toll ci ku ne yëngalaat sa base, mobiliser ndaw ñi. Donc même bu nee day def tournée économique lay def wala xool li mu jot a réaliser, man jàpp naa ni politique mi ngi ci. Moom mi ngi politique moom.
C'est normal.
Waaw, jàpp naa ni normal.
Parce que moom parti politique la yore ah.
Waaw, man jàpp naa ni normal na moom. Donte ànduma ak moom, mais jàpp naa ni normal na.
Normal.
Parce que ku ci ne yaa ngi def noonu. Waaw.
Man nag damay laajuma la sax peut-être pour nga xuus ci, bu la neexee nga xuus ci, bu la neexee bul ci xuus. Mais ñëpp dañuy wax affaire troisième mandat, Macky Sall warul mën a laajaat réew mi. Man dama jàpp ne boo laajee, bu la gaañu wóoluwul rek bañ laa jox.
Waaw, man gëmuma ni dina ko laaj. Moom Macky, man bokkuma ci ñi gëm ni daal dina laaj troisième mandat. Waaw, ndax xam naa ni mi ngi ñaan moom dem dem bu rafet. Te yaakaar naa ni forcer troisième mandat mooy mu génn génn gu ñaaw.
Kon da ngaa jàpp ne bu ko laajee tamit kenn du ko fal.
Bu laajee Bu laajee, gëmuma mu am.
ko laaj am ko di.
Gëmuma mu am moom. Waaw, nit ñi weesu nañu loolu léegi, Sénégal dépassé na loolu.
Est-ce que nit ñi duñu xool son bilan daan ne ah, bilan bi kat baax na, xaaral ñu tabaat ko?
Waaw, mi ngi góorgóorlu moom. Président mi ngi góorgóorlu, mais yaakaar naa ni des na. Bon, des na, te li tax mu gën a des mooy que amul chance wu am ministre yi nangoo dimbali base bi, dëkk yi.
Avant dernière question, Mamadou Sall, pour ñu jeexal. Thiès, depuis des années ah, dañu jàpp ne fii fiefu benn nit la, fiefu benn parti la. Fiefu benn nit la mooy fiefu Idrissa Seck la. Fiefu benn parti la mooy fiefu réew mi la. Te nit ñi sax dans un passé récent ñi fi tabb ñëpp ci ay mairie, c'est parce que réew mi moo leen fay tabb.
Moo leen fa teg.
Est-ce que situation bi dafa changé ba ngeen wóolu seen bopp ne da ngeen di samp seen dënn, wala da ngeen a jàpp ne réew mi fi mu nekk nii tur wi rek a fi nekk mais nekkatu fi?
Waaw, dama jàpp ni la woon ci jamonoy Mbaye Diouf. Thiès tolloon na foo xamante ne ni moom PS rek moo fi noonu, Mbaye Diouf la ñuy wax. Moo nekkoon ci jamonoy Idi bañ naan Idi Idi. Man jàpp naa ne loolu wonni na.
Te Idi moo xam na lool parce que ñaata élection ñoo fi jàll.
Élection yi weesu da koo gagné ah.
Waaw, mais doole
Ah, parce que Thiès, mairie d'arrondissement yëpp, parti Réew mi leen fa teg. Ba ci mairie Thiès bi sax, ci mairie Thiès bi.
Mais boo xoolee élection yi mujj yëpp yu bokkut ak local yi, yu mujj yëpp, réew mi moom sentiroo ko si. Da ngay sentir ni que muy wàcc bu baax a baax. Kon donc sénégalais yi, Thiès waaye dañoo changé ci loolu. Mentalité yi changé na de. Ku góorgóorlu daal, bëgg affaire bi, gëm ko te sincère, jàpp naa ni mën nga am.
Mun nga. Jërëjëf. Sama technicien moom moo wax ne waxtu wi xoj nañu. Xanaa ma bàyyi la nga tàggatoo gannaaw bu ma la waxee bala maa tëj que am naa kontante bu mag nag, parce que te loolu nag ñi fi jot a jaar ñëpp, ah, dama leen koy sante. Très souvent dinaa leen caler, mais quelquefois c'est à un jour ou 2 jours laa leen di confirmer seen ñëw. Ba ma la waxee aussi nga ànd ceeg disponibilité ak farlu bu mot sëkk, loolu moom dama la ciy sant, la ci gërëm. Hier seulement la ñu concrétiser pour mun a def émission bi à 15 heures. Ma lay sant, la gërëm, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, monsieur Ndao, maa ngi lay sant, di la jaajëfal, di la encourager aussi, di la wax ni émission bi nga def ni am na solo trop. Lu may suivre la, lu Thiès waaye yëpp di suivre la léegi ak àdduna bi mën naa ni. Di sant aussi Ousmane Bey Diop mi ma àndal fii ci plateau bi ak Ousseynou Johnson. Di sant bu baax sama waa gox Mbour 1, Sofraco ba Mbour 3. Di sant sama waa groupe entreprise Ngari. Personnel bi, di leen sant bu baax aussi ci liggéey bi ak niñ may jàppalee. Voilà, di sant Serigne Touba Cheikh Saliou bu baax.
Jërëjëf. Man aussi may sant ñi la accompagner. Kenn ki moom Johnson laa koy wax naa moom noonu laa koy wooyee. Di leen sant, di leen gërëm ñoom ñëpp ci accompagnement bi. Moom sax ci ñi may faciliter quelquefois ci invité yi ci la bokk. Donc mun naa wax ne c'est un des collaborateurs de Prestige, je le remercie au passage. Yéen mbokku téléspectateurs yi, mbokku internautes yi aussi, ma leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen ñuy topp chaque 15 jours ci seen émission Torche. Di jaajëfal bu baax de l'autre côté de la technique madame Cissé, El Hadj tamit l'électricien et madame Djité. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci assistance bi. Di leen sant, di leen ñaanal une excellente fin de soirée, di leen jox dig daje dans 2 semaines pour seen beneen émission Torche. Jàmm ak jàmm, ba beneen incha Allah.
Sëñ Ndao, ñu lay jaajëfal.
Maa lay jaajëfal bu baax a baax.